الصابي عن هالف قبل الاسم. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب الزبي. قل يا خادم المختار لا تنتصب. Ngir Abi Taalib ay sa baay, Abdoulaye jur Nabi, te noo bokk maam Abdul Manaaf jadda Asimi. Rasul buñ ko ree doon nan gee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam dur naa simi. Binta jóg ni maa leen saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ngir ba yonent demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruy kile wuta simi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ba yonent demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki déglukat yu góor ak yu jigéen yi safoo déglu Baol Média FM 88.5, rajo bi sampi reenam ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Lu nekk ci taax mi tiim xale wi jëm Tuubaa Mbàkke, dëkk ba sell ba. Ki leen di defal waxtaan wi Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fàllu, noo ko boo ko bëgg, muy am gaaw bu jot ak dibéer yi jot, maanaam dimanche ak samedi 21h30 muy 9h30. Mbokk yi, tey nag sunu waxtaan wi di émission bi ñu ngi ko tuddee xale bu yaru, bu teey, bu ami teggin, bu bëgg rajo bi nag di ko déglu saa su ne, muy Mortala Guèye, jaaykatu yàpp la nekk fële ca marché Mame Binta Daaru Minam 2. Kon moom lañ jagleel émission bi. Kon bu nuyoo ba noppi rek, ngeen mën a dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 8 8 6 28 19 tous 5. Bu ngeen ci jaaree rek yi nga mën a am waxtaan wi. Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fàllu, noo ko boo ko bëgg. Mbokk yi, kon noonu yoo rek jiital ci borom kër gi muy Sëriñ Modou Diop Thiat, yaru lool, xale bu yaru bu jox mag ñi cër. Sëriñ Modou Diop Thiat ak Ba Jaay Fay ak ki nga xamante ne mooy Sëriñ Amadou, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, ak Maam Sadda Abdoulaat Jéey, Baay Cheikh Ndiir, ñi nga xamante dañuy xelal rajo bi, Abdoulaat Sall, di leen ñaanal jàmm, Baay Bas Seck, Baay Mamadan Sakho, di siyaare itam ki jiite wàllu xarala yi muy sëñ Fallu Faal. Tey jii nag sax moo ne ci xarala gi, soxna Warxa Faal moom itam ci conseil la bokk. Di siyaare nag ki jiite diina ji fii mooy Baye Jaañ Fay Asrar, sëñ Seexuna Jaw, sëñ Jiiri Sàll ak ñiñ fi bokkal di def loolu lépp. Teg siyaare ustaas yépp ci loxob Baye Jaañ Fay moomu ak sëñ ustaas Mbay Njaay Firdawsi. Mbokk yi, tey la samedi le 15 octobre 2025, yamook 23 ci rakkaatu gàmmu, ndeysaan, atum 1447 ci gàddaay ga. Ëttu Baay Seex ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg majan loog Sëriñ Fàllu Faal di siyaare rek Baay Asan Ñang, di siyaare itam Tuubaa Jaareem nga xam ne moo jiite, moo nekk foofu bokk ci arasari di sëñ Aliou Seen, sëñ Ablaye Seen Kanji ak ki nga xamante mooy Baal Mbay Saal Ndooy, ñu ngi koy siyaare di ko masawu ci façon woowu daanu woon, Yàlla na ko Yàlla wutal lu ko gën. Siyaare itam ki nga xamante ne mooy àbb, moom itam foofu la nekk, ko masawu moom itam ci façon woowu daanu woon, Yàlla ko Yàlla wutal xéewal ci moom, yóbbu ayam, yóbbu ay njabootam. Di siyaare mboolem ku fay yëngu ci saret rek, rawatina sëñ Aliou Dieng, moom laa teg siyaar yépp ci loxoom nag. Sëñ Aliou Dieng moom foofu la nekk ci arrêt marché Mame Binta bi dem Daaru Tanzil. Di siyaare waa Daaru Tanzil yépp, rawatina waa marché déeg ba, tekki loxol Mami Njaay ak soxna Magat Fall. Siyama siyaare boobu, ki siyaare ma ñi ci biir, ki siyaare ma ñi ci biti. Mbokk yi, mu mel ne ëttu Baay Seex tey Sëriñ Mortala Gueye lañ ko tuddee. Mu may déclaré ne léegi nag rajo la yorut, nu muy def ba déglu ko lay wax. Ma ne ko lien bi ma envoyé de, boo ko defee sa téléphone di nga ko mën a déglu. Waaw, mu mel ne tey bëgg na noo waxtaane aslëf ci liñ daan waxtaane, muy àdduna ak li ci biiram. Ñu tànn ci lu ñu waxtaane ndax ëtt bi atum ñëpp. Waaye tey nag tomb bi ñuy tànn mooy nituk démb ak nituk tey, maanaam jamonoy maam ak jamonoy léegi. Soree ga ñu soree, nu ñuy def ba jël la gënoon ca démb te mënta ñàkk ci tey mbaa tey du jag, nu waxtaane ko andi ko ci tey. Kon sunu waxtaan mi ngi jëm ci nu ñuy def ba jël la gënoon démb te mënta ñàkk ci tey ngir tey jag, bu ci amut tey du jag, ñu waxtaane ko. Ku bëgg a bokk ci waxtaane nga woote 88 628 19 05. Baye Talla Diagne mën ngaa jaar foofu, Seydina Omar mën ngaa jaar foofu, sëñ Cheikh Diop taximaan mën ngaa jaar foofu, sëñ Cheikh Diop tailleur mën ngaa jaar foofu. Kon rawatina nag ki ñu tudde bis bi, Mor Talla Gueye, naka jekk daraan woote ci bis buñ ko tuddee wut. Kon ay xaritam ak i soppeem ñu ngi leen di déglu. 88 628 19 05 si ngeen di jaar ngir bokk ci waxtaan wi. Mbokk yi, mu mel ne àdduna soppiku na, waaye balay boobu nu siyaare ñi nga xamante ne ñooy sunuy soppi ne ci kippaango yi, kippaango kàddu wolof, kippaango waxi wolof, kippaango xel du doy jàng du wees, kippaango Rijaalulaay Mooma ànd takku liggéey gëm seen bopp, kippaango ahlu tarbiya rijaalulaay ak kippaango ahlu rijaal Gambamba, kippaango maam rijaal, kippaango soxna Bindu Sekk rijaal ak kippaango atu maam Masey muy Ngayeen family ak kippaango Sëriñ Abdou Karim Mbàkke maam Sayna nekk fa ak kippaango yi nga xamante mooy magu démb, sëñ Cheikh Seen nekk ca bopp ba, mooy siyaare Baay Aas di sëñ Mor Kan borom misugu démb, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg Fall.
Seck Rijaal.
Mor Talla Gueye Baye Fall.
Sëñ Mor Talla Gueye Baye Fall, sëñ Mor Talla Gueye, bisimilah.
Baye Cheikh, ñu ngi lay siyaare wér wér.
Noo ngi lay siyaare. Mbaa am nga rajo bi nga kiyee?
Waaw, xam naa jot naa ko kii.
Waaw.
Waaw, ñu ngi siyaar baax a baax di rafetlu émission bi.
Noo gisee de Baol Média nag?
Waaw, Baol Média xanaa kontaan ci rek.
Ndeysaan.
Doon rajo boo xam ne yàgg nañ koo topp lool. Mu doon rajo boo xam ne day soññ ndaw ñi. Wax dëgg Yàlla, maanaam ndaw lu koy déglu rek ci njub ngay tege. Te it maanaam da nga xam àdduna. Te ku ci mel ne yow, wax dëgg Yàlla, kuy toog ak moom wala muy déglu émission moom, di nga xam fi nga teg say tànk.
Ndeysaan.
Moo tax dañ lay ñaanal rek suñu borom defal la tawfeex ak taysiir. Suñu borom may la fan nu gudd ànd ko wér. Te defal ko borom rajo bi, ki nga xam ne moo jiite rajo bi. Suñu borom yokk ay xéwalam baax a baax. Ba fépp fu mu bëgg egg rek ci rajo bi, maanaam suñu borom eggale ko ba mu dem ba doon ay télé. Ci barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf sëñ Mor Talla. Kon xam naa bu ci kanamee rek nga duggaat fekk ñuy joxe thème yeeg yooyu.
Incha Allah.
Jërëjëf. Kooku mooy sëriñ Mor Talla Gueye Baye Fall. Mu mel ne moom lañ tuddee bés bi. Kon mu googu dugg na, wax na loolu mu xam ci Baol Média ci rafetal. Kon ngeen def ni moom, jaar ci 88 628 19 05. Da ngay def ñaari 8, def 6, def 2, def 8, 8 muy 628. Ginnaaw boo defee ñaari 8 muy 88, nga teg ca 1 ak 9 muy 19, nga teg ca 0 ak 5. Kon mbokk yi, nu bàyyi ci xel bu baax, ndax réew daa doon lu kenn mënta pàccoo. Li nga xam ne mooy dëkk yi nu wër, moom it daanoo war a ànd ak ñoom booloo di benn. Ndax bu fekkee sam réew ak réew yi la wër benn wuleen tam, tuuxi doona mën naa jóge ca réew yooya egsi ci yow. Kon dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bés du ñàkk. Wolof Njaay ko wax, ngeen bàyyi ci xel. Kon nanu fexe ba dëkkiin wi ni di ko rafetal sun kemtalaay kàttan. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaare.
Noonu kasaalika, ku baax kooku?
Kii de Cheikh Faye lañ koy wax.
Serigne Cheikh Faye, fa may wooye?
Maa ngi lay woowee Umul Xuraa.
Serigne Cheikh Faye Umul Xuraa, bisimilah.
Gorob Talla Gueye.
Ndeysaan, gorob Talla Gueye.
Ah, tudde ngeen ko ku riis.
Ah.
Ku amub yar, ku baax.
Dëgg la.
Ku fonk ay waajuram. Da di wax olof nag day wax ne loxo gone bu loxom setee mu mën a bokk ak ay ndab.
Akay dëgg.
Waaw, doon nit ku baax, doon ab Baay Faal boo xam ne ab Baay Faal rek lañ ko xamee.
Dëgg la waay.
Moom lay doxe, moom lay waxe. Ab yaram ak ay tegginam nag mën na ko may lu nekk.
Dëgg la.
Waaw, nit ku baax la daal, macha Allah. Nit daa baax nag, bu yàggee sax day doon cet ci moom.
Ndeysaan.
Waaye nit ku baax la.
Ndeysaan.
Yàlla baaxal la wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Kon nag buñ ko tuddee ab émission. Ñu di gorom ba pare ne këram. Te boobu ba léegi wax dëgg Yàlla lu baax rek la seq ak ñun. Daanaka kon daal di woote ñun bu mën wax lépp ñoo koy wax.
Cey. Ndeysaan.
Waaye nag foog ñu yaatal ko. Ndax lu ne ku ne moom ku ne ci xaj.
Waaw waaw.
Te am na ñeneen ñu bëgg a dugg comme man.
Ndeysaan.
Xam naa du ma bàyyi waaye damay bàyyi ba ci kanam rek ma duggaat man tamit.
Dëgg la sëñ Cheikh Faye.
Incha allah.
Jërëjëf. Kooku mooy sëñ Cheikh Faye, nee na goro la ci Baye Fall Guèye moomu di sëñ Mortala Guèye, ñu dëppee ko bés bi. Ndeysaan mu wax lu am solo nag moom sëñ Cheikh Faye moomu, ndax làmmiñ bu waxul dëgg wax la ca des, te itam ne la day yaatal ñeneen ñi waaye dina dellusiwaat, muy lu am solo ndax nit ci dundam ki la ay xaritam ak jege ñaareem war di seet lu baax li ñu xam ci moom ñu di ko seere. Moo tax bis yu mel yi kenn ku ne war naa sàkku am ko, ndax rajo waxam dafay des ba faw te nit dafay jóge, waaye bu fi nit jógee dafay bàyyi àdduna, bàyyi fekk jëf-jëf yi fi amoon. Ci léegi lépp lañ fi des mi ngi des ci rajo yi, ëllëg ñu mën koo waxtaane. Yàlla na yeex waaye yàgg-yàgg ñun ñëpp dañuy dem bàyyi fi suñuy doom ak suñuy sët. Kon loola doon na rafet balaa nuy dem nu wax sunuy mbaax mbaax ca yooyu yaa ngi ko mën a amee ci bés yu mel nii dëgg dëgg dëgg. Moo tax képp koo xam ne te dañ lay tudde bis nga koy daw, def nga loo xamante ne xamoo ko, ndax yombut. Say bokk, say xarit, say jigéen ñaare, say dëkkandoo ak ñi la xam mën a wax lañ xam ci yow ci lu rafet, loolu lu jafe la. 88 628 19 05 mbokk yi. Mu mel ne ni ma ko waxe woon, dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bés du ñàkk. May siyaare ko baax, ku yaru, ko ami teggin, dinaa ko tudde bés bu soobee Yàlla yàggatut, muy Baay Faal bu mag boo xamante ne sunu lépp la, lu ne lañuy defal. Sun portable bu yàqoo duñ ci laaj dara, bu dee pièce bu ko amee sax duñ ko jënd. Sëñ Baara Baay Faal ne ca marché Ocass, Yàlla na ko Yàlla doole jàmm jàppale. Baay Naar Kebe moom itam ku nu sopp la, ñu koy siyaare moom itam di ko ñaanal jàmm. Soxna su baax ñu koy siyaare, moom laa waroon a jëkke sax, muy soxna su baax, soxna bu sa gay, di sunu rakk, di sunu xarit, di nu jàppale ci lu ne, di ko jaale mbokkam mu fi jóge di sunu jaam, muy soxna yooni aaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaare mbokki njaabi yépp, di ko jaare mbokki Kajoor gépp ak mbokki Tuuba. Yàlla ko Yàlla yërëm, mu dem dem gu gaaw, waaj bay dem daayira rek solo ba jekk far saa borom moom ko. Lu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Soxna yooni aaw nu koy jaal mbokkam yépp ci turu Baol Média, muy lu am solo, moom laa waroon a jëkke, waaye na ma ko ñépp ñaanalal ay lexlaas, Yàlla yërëm ko, xajoon na fi. Waaw, kon ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, atte ko ci yërmandeem. Mbokk yi, mu mel ne dañ leen fee bëgg a jox aw cax. Cax wi nag mooy li nga xamante ne day dunde ak butiitam, Weneen cax wi awoon na fi li ngay yónni di jàkkaarloo moom buy dem ak buy ñëw yépp. Caxoon nan feet li nga xam ne boo ko yónnee, boo ko li nga xam ne danga ko jënd muy ñaari jaam nga jënd leen ca bala ngeen leen liggéeyloo, liggéey ba nga leen liggéeyloo da ngeen leen jox yàpp ñu lekk ba suur. Yaa ñaari jaam yooyu mooy ñooy ñan? Nu siyaare itam Baay Seex Kan Donga, Abdu Laat Sàll, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Képpaa nga waxe wolof, ñu ngi leen di siyaare. Baay Sàmba Taal ñu ngi koy siyaare. Soxna Faati Mbeng, soxna Marème Fall ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05 anil masalem to.
Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaat saab tàggoo ngir soppaasi mi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Omar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gat jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi. Dama xeex ca Xaybar xeex ci yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naa simi. Rasul biñ ko lee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Ngira bi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddaay. Rasul biñ ko nee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Bintoo jóg ni maa leen saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ñi ma yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Kon Ababakarin Sadiq bu sakat xiwalo faay rafiqun nabiyul moom.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall. Salaamaaleykum.
Maa lay ziyaare papa.
Ku baax kooku?
Man la Jaw Gueye.
Jaw Gueye.
Rakku Taala Gueye.
Ah, soxna Jaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñooy delloo ziyaar bu baax.
Na ngeen def?
Ñoo ngi ci jàmm.
Yaa ngi déglu émission bi?
Maa ngi koy déglu waa.
Loolu mën a waxal ci sëñ Talla?
Taala xanaa baax rek.
Ndeysaan.
Man mii de maay sama caatu yaay waaye. Jooyu ma baay de.
Cey.
Jooyu ma yaay.
Ndeysaan.
Taala moo ma yor. Man ak sama jëkkër fii la nekk ci kër gi.
Ndeysaan.
Xataluñu benn yoon.
Ndeysaan.
Ba Taala day ñëw sax indi yàpp, ma ne ko bëgguma yàpp, ginaar laa bëgg.
Ndeysaan.
Mu saase ko dem indi ginaar.
Allahu akbar.
Maa nekk caatu kër gi, maa fi gën a réew.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Waaye ci lu ma neex rek ci lay dox.
Ndeysaan.
Musuma toroxal. Musuma jaam ñi. Ak Baay Faal rek laa xam ci moom.
Ndeysaan.
Ak maandu. Amul nag benn problème.
Allahu akbar.
Xanaa di ko ñaanal Cheikh Ibra rek.
Amin.
Yàlla suñu borom may ko xéewal.
Amin.
Defal ko ñëpp.
Amin.
Barke maam Seera Faal.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf soxna Jaw Gueye moo doon woote foofu, ñu koy ñaanal jàmm ak xeewal diggam ak ki nga xamante ne mooy sëñ Mor Talla Gueye moomu Baay Faal bu gëm Yàlla bu seytaane dox seen diggante, ndax seytaane nag na nga xam ne bàyyi leen ci xel bu baax, képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak sa waay ngeen juboo doon benn, jàppal ne seytaane jege na leen moom. Fépp foo xamee ne ñu ngi fay kuréel di daayira wala ñu fay tudd ñu baax bi, xamal ne seytaane ngay wetaañaa moom foofa. Ni ngeen ci bàyyee xel bu baax, képp koo xamante ne am nga sa wujju ngeen juboo, xamal ne seytaane jege na leen. Képp koo xamante ne yaa ngi jubóog sa baay wala sa ndey wala sa rakk wala sa mag wala sa dëkkandoo, xamal ne seytaane jege na leen. Li tax ma wax ko nag mooy seytaane mooy ki Yàlla may doole ju bari, doole joojaat nag tëbut tëb jox ko ko noonu, da koo liggéey, da koo wetti ñaq ko. Waaw, dañ na jëf jël, lu wér la de, waaye nag ak fa ngay jëfe ak la ngay jëf, lépp lu waaye jëf dinga ko jël. Boo gisee nag Baay Faal yi naan jëf jël ci seen ndënd moomu, nga dégg ko naan ah moom mi ngi woote jëf jël. Baay Faal bi muy woote, fi muy wootee moom ñu baax a fa nekk ak ñu yor lu baax lu ne gàññ war koo joxe ñu jariñoo ko. Kon bu ñuy woote naan jëf jël, kon kay jëf jël ci jëfu ba, jëfu ba dëgg mooy foofee nga xam ne lu baax rek ci lañuy dox, bu ñuy wooteet ci lu baax lañuy dox. Bàyyi leen xel ci na ñaq fa muy jógee dafa sori, ñaq fa muy jógee dafa sori, ñaq ginnaaw fa muy jógee dafa sori, fu mu doon yokk yokk. Bu fa ñaq jógee day romb deret, yomb romb suux doog a génn. Yokk ma nga nekk ca biir yax, kon day romb ñaq, day romb moom ñaq ki nga xamante ne mooy yax génn, romb deret ak yàpp doog a génn ci biti. Kon lu ko génne wërta doon ay caaxaan, na doon lu ko jar. Ndax li xale yi léegi di wax naan temps dafa seer ak jot, kenn waru koo yàq ci lu amut njariñ. Kon sunu yëngu la ca ëpp na jëm ci lu am njariñ. Kon sëñ Mor Talla Gueye ginnaaw yëngoom ñëpp xam na ko ci lu baax, def lu baax ne nga li ko wax mooy soxna Jaw nee na su andee woon yàpp, ndax sëñ Talla jaaykatu yàpp la, waaye nee na bu andee yàpp ma ne ko ginaar laa bëgg, da koy bàyyi dem wuti ginaar. Xam nga ne mooy li ma leen wax, gis nga seeres nit dafa am solo, muy seeres mbay dañ na dàgg, seeres mbay dàgg, nit du la mu wax la mu jëf la. Maa ngi dégg nag ko naan man de lu nit ki wax feeg dikkul ne waxatuma ko woon, duma jàpp ne moom daa wor. Jëf kay moom mooy seere wax. Nit ki dañu ne du la mu wax la mu jëf la, nit ku du la mu wax la mu jëf la. Danaa def nangam, bëgg na maa def nangam, loo ko wax wax ak loo ko bëgg-bëgg te waxoo nangam jëfoo nangam, loolee doona koo kookee. Nit ki bu la bëggee naan la, bu doonte da ngeen di bëggante ci nabante, mu naan la su ma la takkee defal la lii, defal la laa, defal la laa, yàppal loola de, waaye bala nga koo gëm na ko def. Bàyyi leen ci xel bu baax, nit ku du la mu wax la mu jëf la. Kon Talla Gueye mii di Baye Fall, sëñ Mor Talla Gueye Baye Fall mii, lii ñu ko sereel moo wër mooy li mu jëf. Waaw, bari na ñu naan ba ma amee nangam def nangam, ca buñ ko amee du ñu def tus, dafa bari. Ñuy siyaare Sëriñ Fallou mi nga xamante ne mooy technicien nekk fii, Sëriñ Fallou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm. Mbokk yi, bàyyi leen ci xel bu baax, bàyyi leen ci xel bu baax. Dama ne leen nit du la ma wax la mu jëf la. Wax nañ ko ci sunu tàmbali waxtaan, Waaye ngeen bàyyi xel ci ne ko la ne dinaa defal nangam, nee ko waaw, xañ na am na yéena ja nu mu koy mane. Waxoon naa leen ko léegi ne leen liy waral dee su ko man muy saytaane, ndax nee naan ko saa yoo amee sa waay nga bennoog moom, jubóog moom, xamal ne seytaane jege na leen, ndax seytaane mooy borom doole ji nga xam ne mën naa dugg ci direct diggante deret ak jëm suux, nekk fa di jëf loo nit ki, di wax loo nit ki. Gisoo ñaa nit rab a ko jàpp, rab moomu seytaane la, mooy dikk nekk fa doon ko yàq diggante, moo ci gaaw. Kon nit ki bala ngaa xam jikkoom dafa am benn mu nekk ci donkaase gi doog laa wax mooy kan dëggantaan. Waaye lim lay wax ba mu yéegagut ci donkaase gi, bu ko gëm, waaye bu ko gëmadi, téye ko rek tey xaar ba xam dina ko jëfe wala déet. Kon ki amagul alal melagul nenn, jigéen ji amagul wujj melagul nenn, xamagoo jikkoom, bàyyi leen ci xel bu baax. Jigéen feek amul wujj melagul nenn. Nit muy góor di jigéen feek amagul alal nekk ci donkaase gi na ca kaw melagul nenn. Lum la wax neel waaw rek, rek, waaye lu gaaw ci li mu génn ca lex. Waxoon naa li ciy génne nit muy seytaane, nee naa saa yoo amee ab xarit seytaane jege na leen. Ma xamal ne leen seytaane léeg-léeg ñu naan bee barab seytaane nekku fa, dañuy wax rek, ma nga fa dëgg, ma nga fa dëgg. Ndax Sëriñ Tuuba fu nekk seytaane fekk na ko fa jéemal ko. 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
See magum kër.
Ku baax kooku kan la? Magum dëkk ngi de.
Maa ngi yow man Moomi Ngom, yaayu Taala Gueye.
Mami Ngom.
Moomi Ngom, soxna Moomi Ngom.
Soxna Moomi Natu Ngom.
Waaw, yaayu Taala Gueye.
Ah, jërëjëf. Ndey kër gi dikk na.
dama sant Yàlla yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Sant sama ñaari waajur.
Ndeysaan.
Sant sama sang bu baax bee di Cheikh Gueye ci marché Maam Binta. Maa ngi sant nag sama doom bu góor ji, ndax ba mu juddoog léegi ma xam ko di tuut tànk ba diggu nëgëni. Jom rek laa xam ci moom.
Ndeysaan.
Jom, bëgg ay waajuram.
Soxna Moomi Ngom na awaat ci 88 628 19 05. Soxna Moomi Ngom ñu ngi koy siyaare, di siyaare képp ku tudd Moomi ak ko sant Ngom, di leen ñaanal jàmm. Mooy wajuru sëñ Talla Gueye mi ñu tuddee waxta bés bi, jataay bi. Kon dégg nga ko, kaar kaar masa alat laf cët laf bët laf làmmiñu aay. Kon sëñ Talla Gueye, yàlla na nga mucc ci cat ak bët ak làmmiñu ay yépp, yàlla na ki mucc ak seytaane ki pexeem ni asamaan muccee ki max. Kon ma ne la yow yaa ngi jàpp ne jataay bee di jataay sëriñ bee, sëriñ bi toog ay taalibeem wër ko, nga ne ah fekkee seytaane ne ko fay seytaane foofa la nekk di wër. Gis nga jataay bee nga romb nit na fa cap paaka jam muy carcari, nit ña màbb daw, mbokkam ne xaaral ku ko def naa ma def ko noonu. Foofa moom boo mënee waat na seytaane nekku fa rek da nga wàcc. Ponkal la moom dafa gaaw te amut jot, bu ruuxalee ba ñu tàmbalee jàppante rek wéy na, nekkatu fa. Fu muy dem di tendefal mooy fa nga xam ne lu baax baax moo fa nekk, jàmm ñuy wax lu baax, maanaam sëriñ boo xam ne daa teew, dongo yi di ko teewlu, mu leen di addis di leen wax yàlla nee na, ma ngay wetañaamu rek. Faw mu andi dara lu mën a yàq jataay booba, bu ko mënut nag muy wucc bopp ba rek, waaye feek amut ma nga fay wetañaamu ne xaj boobu nga xam ne daa séen ab néeg boo xamante ne dañ ko Sëf dañ ko wékk yàpp wu bari ba noppi nag wërale ko ay weer. Weer yi moo tax du ca mën a jot, waaye saa su nekk boo ko dàqee bu dawee day dellusiwaat na copp rek, ndax daa xiif te yaakaar na ne dana ci jot. Seytaane noonu lay mel ci barab bu ñuy waxee lu baax ak def lu baax. Ma ngay biiw rek, ma ngay wete ñaamu rek, di cokkaste ko rek, di muut muuti rek, ak a ñàkk jom, ak a ñàkk jom. Boo tuddee Yàlla nag mu ne pëccët, tudd Yàlla rek la pëccët lay def, waaye boo noppee tudd Yàlla rek mu dikkaat di wër, pëccët lay def, waaye boo noppee tudd Yàlla rek ma nga ca day dikkaat di bokk ci jataay bi, moom day bokk nit sërëx ci biir, waaye bu tuddee Yàlla nag dana pëccët dem ca ginnaaw di wete ñaamooti, di muutar muutar mi di wër rek ba gisaat passé bu mu duggewaat. Moo ñàkk jom. Na ñëpp musul seytaane, auzu billahi mina seytaane rajim. Wante nag wax nañ ne am na ko ko wax ci jataayu maam Cheikh Rafal Baabul Muridina, mu ne ko toxu ci mucc de, la ciy tax a mucc mooy sanc fa mu toxoo te toxoo fa mu sanc. Faal ñega alors mooy lan? Mu ne seytaane ñàkk a jëfe ndigal kela sanc, toxoo ci jëfe ndigal. Kon képp ku sax ci jëfe ndigal rek sanc nga fa seytaane toxoo. Képp koo xamante ne toxoo nga ci ñàkk a jëfe ndigal rek tux nga fa seytaane sanc, nga xam ne moom bokkatu leen jataay, moom moo lay wër si, ndax daa am doole ca gaaw te am li nga xamante ne mooy ay may. Seytaane dafa mës a jóg seeti ñetti doomam, waxtaan ak ñoom ne leen dama bëgg ngeen jóg nag liggéey, kenn ku nekk na jéem a wut lu mu yàqe tey yàq, boo dikkee wax ma. Ñu dem delsi, kii andi ab gopp, ab ëleer la andi, kii andi ab roq. Roq nag bu ngeen ko xamut mooy yi ñuy naafe di ko dajalee tar yi ñuy naaf gerte ga ñu déqi dagg ko, maanaam salum salum di wax gas ba dajale ko fiñ koy jam yëkkati ko, léegi ak fourchette ñu bari moom lañ koy defee. Loolu mooy roq, muy lu mel ne jooñu ba laspeer, bant bu def ñaari càq yu gudd amuk jàpp, loola mooy roq. Moom la kenn kenn di ki ci des lu mu andi, mi ngi andi aliwa. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaw, magum dëkk.
Sekri Diall.
Man la yaay Taala, maa ngi jégalu, dafa kër bi dafa jeexoon.
Waaw, bisimilah.
Waaye Taala moom lu ma la ci wax rek am na lu des.
Ndeysaan.
Ndax ba muy def ak départ boobu amul jabar.
Allahu akbar.
Da daan lang ci oto yi.
Cey.
Bu dikkee ne baayam ko awee jox ko.
Cey.
Demaat.
Alhamdulilah.
Ba nim takk jabar.
Alhamdulilah.
Ba fii mu ne nii. Ci kër gu mag galam jóge.
Cey.
Ñoo ngi fii umul xuraa ci këram tey.
Wallaay ndeysaan.
Di ko ñaanal rek.
Amin.
Di ñaanal bépp jullit.
Amin.
Su bëgg a Yàlla ko fi Yàlla ak maam Cheikh Ibrahima Fall yeggale.
Amin.
Kontaan naa bu baax ci moom.
Ndeysaan.
Di sant soxnaam ci nekkal. Di sama doom nag. Maag baayam bokk ndey ak baay.
Cey.
Waaye mi ngi ci li ma neex. Bëggu dara lu ma naqari. Di ko ñaanal ci Yàlla ak yonent bi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin.
Yàlla na fan mu rëy.
Amin.
Ci barke Serigne Touba maam Cheikh.
Cey.
Barke Seydina moom lii rek laa amoon lu ma ci doon wax, jërëjëf yow it.
Amin.
Maam.
Jërëjëf soxna moom Ngom doon na wooye umul xaraa, mooy way jëru sëñ Taala mii ñu tudde émission bi. Ñu ne nit baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Waaw, nit ku ne nag mbokkam mën naa doon mbokkum laqarab, mën naa doon mbokkum dëkkandoo, mën naa doon mbokkum barabu liggéeyukaay. Ñoo ñëpp ci mbokk yi war a mën a seere sa lu baax la.
Fa ngay liggéeyee, ña ngay liggéeyee ndool, ñi nga bokkal geño, ñi nga bokkal meen, loolu mooy mbokk, ñi nga bokkal ab dëkk. Li tax mu mat a rafetal mooy ëllëg kenn xamut fan la ak nan la ak naka la ak kañ la, kenn xamut ku lay mujje. Man ngaa bañ nit lool, di ko xeelu, di ko ciiputu, di wan ak mbañeel ci moom, wala nga xeeb ko lool ndax sas koom. Nit kooku ëllëg bu faatu dikkee, nit ñi dañoo ragal ko dee, surtout nag ñi nga xamante nag ñooy borom alal yi moom, ku dee duñu ko laal. Mën naa am dëkkandoo boobu mooy ñëw war koo defar bañ war koo yóbbu fa nga xamante mooy ndéggandiku. Mën naa am it buñ demee jaat ga moo cee jàpp. Mën naa am it ñu buñ àggee sax mu bokk ca ñuy jógu pax ma dina ca pax ma dina dugal ci bàmmeel. Te fekk ñii nga doon ndaw def leen nawle, ndax moom li nga xamante ne as koom amut as koom sax day xëy di dund dund picc, yor peelam wala pikkam wala leneen wala saretam wala mu yor wattoom sax di yelwaan, yépp mën na ca am nga di ko xeeb. Te fekk ëllëg moo lay dugal ci bàmmeel, wala mooy buñ seexloo la nga xamante ne mooy sa jëmm ji ginnaaw génn àdduna, dañ naan siiwar ak jële la ci kër gi. Mën naa am moom moo la ka lay defar, mën naa am mooy lijjante tabla ba ñuy bind, mën naa am añ sa yooyu nañ ci bàyyi xel. Rafetal dëkkiin wi, rafetal nekkin wi ci marché yi. Ki nga dendal mënta jël sa wërsëg, mënoo jël wërsëgam, wante dendek nit place muy jaay te jaayoo nga di ko xeelu, yaakaar na moo yóbbu sa wërsëg, mënta yóbbu sa wërsëg, mënu ci tus. Kenn ku ne lay sa wërsëg ngay am. Bu ko defee rafetal googu da ciy baax. Kon jërëjëf soxna Momy Ngom ci seere yi nga seere ci suñu waajooju. Yàlla na saa borom defal leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Bég nañ ci lool. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar. Ma ne la seytaane moomu ba mu yónnee doom ya ñu jàngi, kee andi roq, kee andi aleer, kee andi aliwa. Mu toog ba mu yàgg mu dajale leen ne leen day da ngeen a jàngi woon xam-xamub yàq di sama santaane ci yéen. Ah, leeral leen ma lu ngeen fa jële. Kii di ki tegub aleeram, kii teg aliwam, kii tegub roqam. Mu ne waaw, damay jommi wala daal di ne waaw, man ndax damay gént waay. Waaye yéen lu ma leen waxoon lu yàq ngeen may wutale ngeen di ma andil. Kenn ki ci gën a ndaw ne ko ah, kilifa gi, góor mag, dama bëggoon nga tey de, ndax wolof yi dañuy léeb ne bala ngaa fel gi ñu gimiñu sàmm xamal la mu walis. Mu ne may wax mu ma jéem a xaari yéen, yéen a ma rusool, yéen a ma gàcceel. Ab ëleer lu mu man lu dul bay ñàkk jom, ab roq lu mu man lu dul naaf ay tar ñàkk jom. Ali yow nag yaa ma gën a bett ngay andi aliwa nga xam ne sëriñ si jàngale alxuraan ak ñiy jàngale alxuraan gis nga yow acca jógal fe bëgg a sànni aliwa ñu mën a ko déet teeyal. Mu ne yéen laay déglu. Mu ne ko bàyyi, man de sama roq bii li ma ci jublu, nit ak xaritam wala nit ko dajeeg nit fenn ci oto wala public bu mu mën a doon, ñu xaqante, bu ñu xaqantee rek ma roq ko ci kenn ko ba wax ko ci ka ca des. Bu ko defee rek mooy gaaw a dóor yow nga gis nit ki bu koy def nga naan kii nag daa gaaw a dóor, waaye liñ fi wax rek jëru ko, fekk maa ko def sama roq booba. Loolu laa ci waajal de. Mu ne ko ah waaw góore waay, yow kat nag wax dëgg Yàlla jar ngaa neexal, waaye yow nag borom ëllëer bi kaay. Mu ne ko man de sama ëllëer bi dama koy xaj di ko ñawal, di ko weexal, di ko weexal, di ko Ba muy mel-meli buñ demee ba julli di taxaw di séentu weer rek. 88 628 19 05. Kooku nee na mes, waaye na jaaraat ci 88 628 19 05. Mu ne sama aleer bi dama koy weexal ba mu weex tar, bu ko defee bu jullit di dajaloo di séentu weer rek, léeg-léeg ma daal di ko fay dawale ci sowu bi rek, fi weer wi fa war a feqe rek, ma daal di ko fay ja kenn ko gaawtu rek daal ne ye weeraa nga daal di am bàkkaar bu rëy. Nga gis ko mën a waat na gis naa weer wi ca fekk lam doon du ko mën a xam, maa fa jaarale sama ëllëg bi. Bàkkaar yu rëy ci jullit yi rek laa jublu. Mu ne ko ah, yow itam ni nga def baax na. Ah, kon nag kii moom bala ma ko weddi moom doonte ëllëg wala yor daa ko déglu. Mu ne ko wan day kilifa gi góor mag sama aliwa jii day li ma ci jublu mooy nitu diine ñi buñ demee ca wanag wa di tuur ndox ma tàllal ko fa muy tis ci seeni yére, nga xam ne dana waral buñ jàppee njàpp ma du baax. Mu ne ko yow yaa gën la ñépp yow. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Sëñ bi, kii de Mbuuba Jóob la tudd.
Soxna Mbuuba Jóob, foo may wooye?
Maa ngi lay wooyee Umul Xuraa.
Soxna Mbuuba Jóob, Umul Xuraa, maa ngi lay déglu, yaa ngi ci Baol Média 88.5.
Waaw, may rafetlu nag émission bi. Ngeen dalal ko nag ku mat a dalal.
Ndeysaan.
Ku bëgg njaboot.
Dëgg la.
Ku bëgg ay mbokkam.
Dëgg la.
Man maa ngi moom ñoo bokk benn ndey.
Ndeysaan.
Man sama papa dafa nelaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Soxna Mbuuba Jóob ñu ngi koy siyaare, mu ni wooyee foofu ci Umul Xuraa. Ndeysaan, di doomu baayu sëñ Mortala moomu nee na waajuram dafa làqu, kon ñu ngi lay ñaanalal sa waajur woowu làqu, Abdoulaye Diop, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer fa mu nekk ca dolli mboolem ñi dem barsàq yépp. Kon bàyyi ma ngoone caam, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Ñoom itam ci rajo bii la nekkoon di fi def ay waxtaan yu am solo. Sëñ ma ngoone caam na ma ko ñépp ñaanalal. Soxna Mbuuba Jóob moom itam boo gisee mën a la Abdoulaye, bu leen jàpp ne dama xam sa turu baay, waaye nit koo gis rek Abdoulaye la tudd. Abdoulaye mooy jaamub Yàlla. Booy ñaanal nit koo xamee dañ la ne góor la, jotuñu laa wax turu ba nga am caajaar, boo ne Abdoulaye rek di tudd nga ko Abdoulaye. Kenn ku ne jaamu Yàlla nga. Naar yi sax dañ koy faral di wax, gis nga naar bitigu naar bi fi naar bi muy xew, boo waxee ñu ne bitig bi Abdoulaye moo ko moom, jeex na. Naar boo dem mu ne ay yaa xëy mënu ma la lebal Abdullah, Abdullah moo tax moo moom bitig. Léegi ma dem ca naar yi, gis nga ni ñu amee woon ak way, ñoom ñoo yoroon li nga jaay ak njënd mi de. Sénégal ñoo ko fi yoroon, naaru gànnaar ak naaru libaane Beyrouth ñoo yoroon commerce bi fii ci Sénégal. Abdullah moo ko moom rek, fu ñu dem ba ñu bëgg leen a miin ñu jële ko fa yóbbu keneen, waaye dañ daawul warante. Kon li ma la waxoon ne la waxtaan wi tey dañ koy joyal jëme ko ci li nga xamante moo amoon bu njëkk. Dañuy daal di jël foofu benn volontaire mais ak taxaw seetlu. 88 628 19 05.
Waaw sëñ bi.
Soxna si ñu lay siyaar.
Naa def, man la Mbuuba Jóob.
Soxna Mbuuba ñu lay siyaar.
Man maa dikkaat.
Wallaay ndeysaan.
Man daal sama rakk la.
Ndeysaan.
Ci man la toog. Ma bokk benn ndey.
Ndeysaan.
Mais bokkuñu papa.
Ndeysaan. Soxna Mbuuba, da ngay déplacé woo, toppal fi nga taxaw, daa mel ne réseau bi day bañ. Toppal walbatikul, génneel ma ko xa kër dem day dem mu woote waat. Ginnaaw dégguñu ko rek fi mu ne crédit ba day dem ca dégguñu ko, te Baol Média moom duñ dox ci loolu, ndax bu crédit bee dem di dee dem ca maanaam li ñuy wax dégguñu ko, Ñun doxale noonu duñ jële fi na ñaari téléphone, waaye duñ jëmono jëlenoo ñaar. Kum neex nga jaar ci 88 628 81 08. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Soxna Mbuuba.
Sëñ bi maa del si de, duma tàyyi mukk.
Waaw, réseau bi moo doon dagg.
Wax nga dëgg.
Bisimilah.
Ma lay xamal ci gàttal daal. Ne la ku baax la, ku bëgg ay mbokkam.
Kay.
Loolu daal laa mën a seede.
Loolu rek am solo.
Ndaxte daanaka su may wax ci ak mbaaxam fii laay fanaan.
Tey.
Barki démb 6 heures du matin laa ko loxo yeema. Dafa daal di jox sama yaay paas taxi ni ma dima jëli ko.
Ndeysaan.
Moo waral ma woy la fii Umu Xura, waaye man quartier Maam Jaar laa dëkk, foofu laay sëy. Nit ku baax la.
Ndeysaan.
Bu ñu jaaxlee dinañ ko woo. Bariwul, mais kàttanam bari na ci ñun.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm nag.
Amin.
Di ko ñaanal wér di gim doon jàmbat jamono yi, Yàlla na ko suñu borom teggi.
Amin.
Yàlla na ngeen fi yàgg yéen tamit te wér.
Amin, ñu bokk.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mbuba Jóob, dina wooye Umul Xuraa, ñu koy ñaanal jàmm, sëyam ba tam Yàlla ko Yàlla barkeel. Mbokk yi, dégg ngeen ko noonu, Seeras Mbay Dàgga, kenn ku nekk bu duggee bu waxee sax dalay daal di. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Morit.
Ja.
Sakho. Ñoo ngi lay siyaar.
Sëñ Cheikh, maa lay ziar.
Wàññi rajo ba tuuti rek.
Mahamadan Sakho.
Maa wàññi rajo bi, maa nga sori ko.
Allo.
Waaw.
Sëñ Cheikh, maa
Da ngaa jege rajo bi.
Waaw, mu lay wàññi waaw. Mahamadan Sakho.
Waaw, Sakho.
Baye Cheikh.
Sekk Rijaal. Yow rek lay déglu.
Allo, sëñ Cheikh.
Baye Mamadan, yow rek waxal, waxal, ñu ngi lay dégg. Ah, Baye Mamadan daa mel ne daa defe ne dégguñu ko, waaye nu ngi koy dégg. Kon bu duggatee rek na wax li mu bëgg a wax. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk yi, atu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fal noo ko boo ko bëgg. Sëriñ Fallou Ndiaye ci xarala gi mu feggu Sëriñ Fallou Fall. Kon mu mel ne am na lu ma dégg muy romandaat ci suuf na biir ma dégg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, Baye Mamadan.
Baye Cheikh, maa ngi jégalu, rajo bi doon xaw a coow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax di.
Bisimilah.
Gi yëpp. Man de jëmm jooju nga dalal xaw ma ko, waaye am naa contentement ci moom.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ndax dañ ne buñ ne diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Waaye rakam jooju loolu mu wax. Moom marqué na ma lool.
Dëgg la waay.
Waaw, su indee ndaw bu ma ko ne ginaar laa bëgg, bu dee muti ginaar.
Barke Sëñ Tuubaa, te jaaykatu yàpp la de.
Baye Cheikh moom wan na ma ne waa ju baax la, barke Sëñ Tuubaa.
Jaaykatu yàpp la de, mu ngi foofu ci sama wet.
Lu baax moom ko koy def ku ne moom na leen Yàlla la ko dàq. Waaw, Baye Cheikh bi booy def lu baax ba bokk yi ñëw, nga xam ne baax rek am solo, barke Sëñ Tuubaa.
Tamit dëgg waay.
Yàlla seere na ko, noo ngi koy ñaan Yàlla na ko gën a mën, barke Sëñ Tuubaa.
Amin, amin.
Yow it nag wax dëgg Yàlla, Baye Cheikh kenn gënu la. Ndax wax baaxu ñun moom ku ne xam na ne ku soxor mënu ko.
Ndeysaan.
Waaw, ni ngay wane nit ñi nii di wax seen bu baax. Wallahi kenn gënu la, barke Sëñ Tuubaa.
Gis nga Baye Mamadan, maanaam dalal bi may dalal nit ñi. Daa amoon ay jamono.
Waaw.
Ma ne dama koy wàññi. Te fekk daa am ñu ma daan wax naa daa am lépp yu daan def ak yooyu.
Waaw.
Ba taxoon ma ne dama koy jéenal di ko jéenal. Moo ko jëlee na ñaar, waaye am menn mag mu ne ma: tey jii de bi nga dalalee Baye Bada Ndiaye, ma dalaloon Baye Bada Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Am nga ñaari waxtu yu mat ci moom ak genn wàll yoo xam ne ay doomam a ngi concentré wu ci moom, ay soxnaam noonu, ay xaritam, ay dëkkandoom. Boo ko laajoon de 20 at yi nu weesu yëpp loolu mësta am. Ñaari waxtu yooyu ay doomam ak ay xaritam ak njabootam yëpp ci jëmmam ji lañ concentré wu, kenn ku ne bëgg a woote, bëgg a wax ci moom lu baax. Ku ci koo xam ne mënoo woote nga koy déglu, gëj na koo am. Mu ne ma kon lu mel nii da nga koy yaatal, waaye fexeel ba bul ko bàyyi mukk. Fekk ma doon jàmbat dama koy wàññi, waaye duma ko bàyyi.
Baye Cheikh am na solo de. Am na solo, waaye man de jëmm ji moom tey jii bëgg naa ci moom loolu, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Mor Talla, wallaay.
Nag waaye wallaahi la li rakkam jooju wax daal moom marqué na ma lool.
Ah, li ñuy wax ci moom de boo ko xoolee gis ko ci moom.
Loolu koy wér na sikkuwut sikkuwut.
Wallaay, jëmm ji.
Borom yaay ñu ne bu ñu jox diw diw baax ngeen ndax bokk yaa ko wax. Waaye nag rakkam bi nga xam ne moo seere loolu moom. Gëm naa ko, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf Baye Issa, sant nañu bu baax gay.
Jërëjëf, jërëjëf Sakho. Baye Mamadou Sakho ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm moom itam fii lay liggéeyee ci rajo bi di fi jëf émission yi am solo di xaritu Baye Mangoone Thiam mu wutu woon ko ci émission bi mu doon def. Ñuy ñaanal Baye Mangoone Thiam Yàlla doole koy leer ak mooy dawlu yépp, Yàlla na Yàlla doole ay leer. 88 628 19 05 andil ma Salimto.
كتاب من نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما المقدس. أبا بكر صديق زاد والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو.
88 628 19 05 mbokk bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi rafetlu kii bi émission bi bu baax a baax.
Noo tudd?
Man la soxna Ndeye Fall, soxna Talla Gueye.
Soxna Ndeye Fall.
Soxna Talla Gueye.
Waaw, soxna sëñ Mor Talla Gueye.
Wax dëgg Yàlla moom namuñu dara, dañuy lekk ginaar di lekk yàpp.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, bëgg njaboot nag teg si.
Ndeysaan.
Namuñu dara.
Ndeysaan.
Billaahi, yërëm ñu yiir ñu nag.
Ndeysaan.
Surtout man.
Ndeysaan.
Barke Yàlla, sama yaay génn na àdduna sax damay jooñu ma ko ndax moom.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Soxna Ndeye Fall.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaanal rek wér, di ko ñaanal sëñ Mor Talla ak njaboot gu barkeel.
Amin amin.
Wér ba nekk pelek pelek pelek.
Amin waay amin.
Waaye nag ñu lay ñaanal yow moom mburu daal na la yomb rek ak yàpp ak wér.
Amin waay amin.
Ndax Fall nga sant, man sa gay laa sant te ñuy sant Fall moom.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf soxna Ndeye Fall, soxna sëñ Mor Talla di noonu woo foofu, ñu ngi koy siyaare ci Umul Xara. Yàlla na Yàlla boole defal jàmm. Lañ dunda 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 dund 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 ba dund sàpp leen ñu daagu dem àjjana. Ah noonu ko daan ñaane bi ne ko ne ak ay yomb daagu dem àjjana nag, kenn mënta dem àjjana te deewoo moom koy Yàlla na mujj rafet rek. Kon sëñ Mor Talla Yàlla na ngeen dund yaag soxna Ndeye Fall dund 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 ba dund sàppi leen ngeen daagu dem àjjana. 88 628 19 05. Kon mu ngi noonu, dëkkandoo jàmm ca gën ndax bés du njàgg. Kon bañ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye dañuy daje di àndaat. Kon nit ak moroomam nañu bàyyi xel ci ne bis boo xamante ne saytaane mii ma doon wax ndax day dugg ci dereti nit di ko defloo di ko waxloo, bu dikkee ci yow ba ngay werante ak sa xarit wala ngay werante ak sa dëkkandoo wala ngay werante ak sa jabar mbaa sa soxna wala ngay werante ak sab goro mbaa sa doomi ndey wala ngay werante ak sa doomi sëriñ, yooyu yëpp seytaane da koy def ba ci sëb sëriñ sax dina la dem ba yàqal la dugg la ba ngay werante ak moom. Ma ni la foofu ab taxaw seetlu ngir li tax ma ne nit dina werante ak ab sëriñam. Xam na lu ma lay wax rek dama ci naan duut baaraam. Dafa am jëmmi jamono am benn sëriñ akub taalibeem. Sëriñ bi doon ko baax di diggal taalibe lu baax mu topp ko bu wér, nit sëriñ di toppee taalibeem di déglu ndigalam di bàyyi ay tereem bu wér, ba sëriñ ba gërëm ko ngërëm lu wér a wér a wér. Waaye sëriñ bi taalibe ba ñeewante ko ndax gis na ne taxaw bi muy taxaw sëriñ bi amagul ku ko fi mën a wóotu bu wér, mu ñeewante fee bàyyi sëriñ bi dem.
Mu wéy di ànd ak sëriñ bi, di ànd ak sëriñ bi ba mu yàgg, li ñuy wax seytaane rek dikk jaar ci benn soxna bu jege sëriñ bi, ba mu jooyoog sëriñ bi moom taalibe bi, ba ñu sànnante ay kàddu, xaqante lu bon. Bi loolu amee, sëriñ bi aal del ko. Bi ko aal dikkalee, aal ja wàll na ko taalibe bi, ndax moo ko yar, moo ko yar, moom it tarbiyoo na nam war a tarbiyoo, jàng na, def na lépp. Sëriñ bi ne ko: man ngay bett bett lan teel, man na maa waat de doo dëgg sa dem kira sa dem ginnaaw këru doom. Xamal ko ne yow doo am doom. Te sëñ bi moom njaboot na ba noppi. Xoolal ma seytaane fi mu jaar. May leen kenn tewu ko, ponkal yi rek a ko tax a jóg. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Kooku rëcc na. Xoolal ma seytaane fa mu jaar. Ndongo bi tam daal di mer, na ko itam man na maa waat ne dootoo am ko la ngàbbal satala. Ñu bokk wéy daw lu ëpp at. Dongo bi takk na aawo, yar baag teggin ga ak mbaax ga ak koom ma ko Yàlla may tax na aaw bi ne ko takkil keneen, ndax ginnaaw mënunoo am doom. Mu takk keneen, Yàlla dogal ñu juboo lool, bokk waxtaan, waaye mu takk ba ñetti jabar mënta am doom. Ndax sëñ baa ko ne woon nag doo dëgg sa dem ginnaaw këru doom. Waaye sëñ bi moom itam ba mu fa jógee moom donga bi, sëñ bi amatul kenn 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 ku ko topp. Benn taalibe boo ŋàbbal satala amatu ko. Lu muy def soxna yi sax dafa am ak ñoom jafe-jafe, ndax ca soxna yi la jafe-jafe yi ba jóge woon ba mu tàggoo kooku. Waaye jafe-jafe yooyu saytaana da caa dugg ba boole leen ñoom soxna yépp ñu féewoo ba lenn dootuñu ko defal seen borom kër. Du leen laaj ñaan ndox ñu may ko. Sëriñ bi tumuranke tumuranke gu yées fuuf ga donga ba tumuranke, ndax donga ba lu moom moon de doom amul doom, waaye ay soxnaam dégg na nañ ko lool, bëgg ko lool, këram a ngay dox normal. Sëñ bi nag moom mi ngi am dundam ak teraangaam, yore soxnaam ci biir, waaye dégg la tuñ ko. Kon nit ki wërta mer di wax. Lislaam da ne boo meree, bu la fekkee taxaw toogal, mbaa nga dem jàppi jàpp njàpp mu bees. Bu la fekkee taxaw toogal, bu la fekkee toog tëddal. Waaye mer ne bërët, boo nee bërët rek mu roq la, roq bi ma doon wax léegi ba wax nga di def lu bon. Kaso bee ña fa nekk ñépp, ñii rey nit, ñii damm nit, ñii taal këru jàmbur, ñii taal naafi jàmbur, ñii def lu bon, lépp lañu def ba ñu fa fanaanee gudd gu jëkk ga dañ koo réccu. Ndax li ngay bañ ba tax nga def lii ba rey nit wala nga yàq nit, bu dee danga koo yàq ëllëg fa nga yàqoo foofa yées, donte yàqoo ci àdduna, ndax man ngaa bañ a yàqu ci àdduna, ndax seytaane am na ñooñ da leen di doomoo mbaamu boole leen ci boppam, ñu koy liggéeyal ba nga xam ne da leen di aar sax ci yàqu-yàqu jamono yi sax. Dañuy gën di bon rek, di gën a am doole, di gën di bon rek, waaye yow moom xiyaan doon fa tekki tus ca foofa la dund gu dul jeex nekk. Kon lu ñuy def nañ ci sóorale àllaaxira, mbokk yi. Kon seytaane noonu lay jegee nit. Kon li ma leen waxoon ne leen jikko yu sell yi dañ ciy ñëw. Bisimilah. Alil masalim to.
Man mu bayo aba tibtil muxtaar rowan maayino badalaay borom wax def ni man jaro asaba rasulullahi ani xadimu muy balakum bilaawo yaxlaawo yeglaw.
Soppaasimi Ababakar Sadiq ni may taaw di ngebalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Omar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi. Dama xeex ca Xaybar xeex ci yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasimi.
Sëriñ Fallu yëpp 88.5 mooy frère sampi reenam fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi émission Ëttu Baay Seex ngir ci ànd ak Yàlla bëgg Fallu. Dëkk ñu koy wax Baay Fekke muy série boobu ngeen di seetaan ci magum dëkk. Mbokk yi, seytaane noonu lay def, nga gis ko noonu mu yàqale sëriñ bi ak taalibe bi. Kon nee na la fu ne fu baax seytaane nga fay jéem a dugal loxoom. Am na kilifa gu mag gu ma nettali ne am na koo xamee ne daa dem ba yàgg Yàlla muuril ko ay kiiraay. Ginnaaw jànguma arab du ma wax mën a wax nam ko waxee woon, waaye kiiraay go dox suñu digganteeg lu bari daal la ko Yàlla muuril. Mu yam ci atelier bu mag ñuy tëgg ay laab, muy yooyu ñuy saxal fas yi ak mbaam yi di leen wommat. Muy xool di xool di xool xool ba ak mu ne waaw yéen lu ngeen di def nii? Ñu ma tëgg ay laab rek. Tëggi laab, ah laab yi ku ngeen koy tëggal? Ñu ne ko laaj ko suñ kilifa góor mag ma nga nële. Ma fàttali ne góor mag moom la sëñ Touba daan wooye Iblis. Kon képp ku am sa mbokk ñu koy wooye góor mag bu ko ko wax de, góor mag mooy Iblis. Iblis nag defe naa ne waree su ko wooye doomu aadama, ndax tur yi sëñ Touba di wax moom wu wér la. Iblis mooy góor mag. Mu leen góor mag ma ne mooy fekk Iblis a moom atelier ba. Mooy si nuyoo moom ne ko waaw góor mag yow atelier bi li mu doon? Mu ne ko dañuy tëgg ay laab. Mu ne ko luy jariñu laab yi? Mu ne ko laab yi day foo ko gis borom mbooloo lañ koy tëggal. Borom mbooloo daal rawatina mbooloom diine ñoom lañ ci gën a soxla. Mu ne ko léegi nag damaa gis yow nga sonn ci sa laab ji rek te mu tee àgg. Mu ne ko laab ju ci àgg daal ka nga koy tëggal boo ko tuddee déw ne moo la koy tëggal, bis bu àggee rek boo àggee da ngay daal di boo ko solalee rek foo ko jëmee mu jëm fa. Laab ju ci sotti rek mooy sunu ñaan nangu na, waaye bu ñaan gi nanguwut laab ji su sotti mukk, waaye ñu dañuy tëgg rek. Mu ne ko waaw sa laab ji sonn nga ci rëy na. Mu ne ko ji de Seydina Abdul Xaadir Jeylaani moom laa koy tëggal. Da ngay xool Seydina Abdul Xaadir Jeylaani mu mag ma ku koy tëggal laab bàyyi nga kenn, bàyyi nga kenn, bàyyi leen ci xel. Moo tax naan seytaane newut fii newut faa, loolu ay caaxaan la rek. Sëñ Tuubaa ci boppam Iblis fekk na ko xamal ko ne ca wax ja ma du ma mën a wax lépp, waaye ma jël ca lenn ne waxoon na ko ne sa njaboot gi nga fi bàyyi mu ne lu ma dara waaye danaa def ci ñoom. Mu ne ko boobaa ma xàpp la sama xepp li. Mu xamal ko ne sa xasida yi dinaa fexe ba jamono yooyu boobaa xañ na danañ ko jàng, waaye buñ ko jàng dañ cey raxum po tey dootu ànd ak teewlu am po moom la cey rax. Jamono yooyu egsi na, sikkar yi ak xasida yi bari na ci yooyu boo demee fekk fa am po. Waaw, dañ koy wax ci dund nag lu bari. Waaw, fekk ci waat lu bari, fekk nañ ci aslëf, waaye dañ cee fekk bëgg a fekk waat lu bari ndax day am. 88 628 19 05 mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mor Talla Gueye dellusiwaat.
Sëñ Mor Talla Gueye ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi rafetluwaat émission bu baax a baax rek.
Jërëjëf jërëjëf.
Di tubaab baax di jégalu.
Ndeysaan.
Di jégalu sunu waajur woo woote.
Ndeysaan.
Ak sunu rakk yooyu. Yéen baax gi ñu wax yëpp ñoom la nekk, wax dëgg Yàlla.
Ñoo la ci yar de.
Moom ay Baay Faal lan rek, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, kenn na ma foo xamut.
Tubaab baax di jégalu baax.
Dëgg la, sëñ Mortala.
Di siyaare sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Mourtala Fall.
Sëñ Mourtala Fall, Yàlla ko Yàlla dolli wér.
Cheikh Modou Mbenda Fall, moom Cheikh Modou Mbenda Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Ahmadou Rokhaya Fall.
Alhamdulilah.
Maa ngi koy siyaare baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di rafetluwaat baax a baax émission bi, ñaan daal suñu borom dafa ñu tawfeex ak taysiir baax.
Amiin ak na jaar.
Waaw, di xam ne daal wax dëgg Yàlla lii moom rafetlu nañ ko lool lool.
Jërëjëf waay.
Dëgg Yàlla, maanaam lii moom baax gi ñu wax yëpp ñoom la nekk.
Ah, yow itam day ci yow la ne.
Waaw, dañuy jéem suñu rakk, waaye dañuy jéem si ñoom rek.
Da nga nu ko won de.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu ngi lay ñaanal daal, Yàlla na nga àgg ne yoon.
Amiin, amiin.
Sëñ Amdi Sekk Rijaal nag, sama sëriñ, da daan wax ne nit bu nekkee ci yoon mënta ñàkkum ndog, waaye da nga koy ñaanal Yàlla ba kom ndog mënal dara.
Amiin, amiin.
Waaye nee na ko aw ci yoon moom yaa daje kom ndog, ndax Iblis moom moo doon wax mooy doge, waaye Yàlla bu mën ci yow dara ak ku la ko yéene.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Rafetlu nañ lool.
Di siyaare waale suñu baay ma ngoone Caam.
Di ko ñaanal jàmm.
dëgg Yàlla, ci moom lan la xamee, maam biñ lay xam daanaka foofu lan la xamee.
Wallaay, wax nga dëgg.
Mu doon suñu baay ju baax di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Waaw waaw.
Doon ko baax lool, wax dëgg Yàlla, moom lañ xam ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi ñaan fa mu nekk ci barsàq, Yàlla na ko saa borom Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko saa borom Yàlla jéggal.
Amiin.
Mboolem mbokk comme fa nekkal.
Amiin.
Waaw, di tubaab baax di jéggal.
Ndeysaan.
Di siyaare waa Baol Média FM gépp. Di siyaare ñëpp daal, waaw, di la ñaanal tawfeex tey, di ko ñaanal borom rajo bi, di ko ñaanal jëwriñ jooju sant Sakho te duggoon léegi.
Say Mamadou Sakho.
Waaw, ñu ngi koy siyaare baax a baax, ndeysaan.
Ndeysaan.
Di siyaare suñu Jili Sall, moom it suñu xarit la, ku baax la.
Wallaay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh.
Jërëjëf sëñ Mor Talla.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor Talla Gueye, mu ngi noonu wooyee foofu Umul Xaraa, moom lañ ñu tudde bis bi tey, di ko ñaanal wér ak wér, di ko ñaanal njabootam, bokkam yépp, fu mu ci nu mu ci ku mu ci, Yàlla defal leen aajo yi faju, mbiri jub, tawfeex ak taysiir ak najaa, defal nu mujj gu rafet, sant gu sax dàkk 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 dàkk, guddi ak bëccëg. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem ku sopp rajo bi ak kuy déglu. Baye Talla Diagne ñu ngi koy siyaare, di siyaare itam soxna Lawbe Ñang, Assane Sarr Safoor, ñu ngi koy siyaare ak Ñebbe Sarr, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, doomam la. Di siyaare itam maam Ami Diop, Binta Bey, di siyaare mère Diop, di siyaare itam Anta di ko Siise, di ko ñaanal jàmm, di siyaare itam soxna Rama, di ko ñaanal jàmm, di siyaare itam ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Mati Xule, sama doom, soxna Ndey Njaay moom Mbaay Bada ak soxna Mbeen Beñe, di leen siyaare Ceyeen Jolof, di siyaare itam waa Mbadianeen gépp, di leen ñaanal jàmm, di siyaare waa Njaayeen gépp, di siyaare waa Ngayeen gépp, Baay Bada ak njabootam, soxna ña nga ca bopp ak soxna Faama, bàyyi moom kenn ci kër ga, sëñ Mat Jóob Baay Faal sëfuru bis la, di ko ñaanal ñaa Yàlla cay ñaanal soxna ñenn ñaay, Yàlla yërëm ko fa mu nekk. Di siyaare itam dañ Mor Sekk Jaalibatu, ni ma ko waxee nag, bu sëñ Tuubaa dellu si woon jamono, jékki-jékki rek ne cëpp ca këram googee, comme dajeel ci njabootam gi, kooko day sukk nuyoo rek, waaye du rëcc lum ko fekk muy wax, du rëcc lum ko fekk muy des def. Kon waxoon naa leen dañuy fab démb boole ko ak tey, bu soobee Yàlla suba ci dibéer ji waxtaan woowu la ñuy wéyal, ndax dafa xajut ci émission bi muy wii nu dooroon, muy fexe ba lawoon démb ñu boole ko ak tey ngir mu mën a dund dund gu àndut ak wor, àndut ak caaxaan, àndut ak tappale, ndax tappale ak wor moo bëgg a yàq jamono ci jële ko fi. Ku ko bëgg a def ñu mere la mbaa ñu ŋàññi la, te itam doon na lu jafe. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne rek nan ko daan waxee, émission bi mi ngi ci cëppaandaw li, waaye ginnaaw mi ngi ci cëppaandaw li nag, dañuy doole siyaar rek mboolem ñi woote ñëpp, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, muy ñi nga xamante ne ñoo sopp jataay bi. Sëñ Cheikh Faye woote woon na, ak Jaw Géey woote woon na mooy itam, ak soxna Moomi Ngom woote woon na, dellu woote waat moom soxna Moomi Ngom, moom itam woote na. Ki nga xamante ne mooy Mbuuba Jóob, ndeysaan, di magu sëñ Taala moom itam, ak soxna Ndey Faal woote woon na moom itam, ak ki nga xamante ne mooy Baye Mamadan Sakho, sëñ Mor Talla Gueye woote na, ak ñeneen ñi ci yëpp, lim bi da ko dul mën a matale. Di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne rek dañ leen di dig daje suba ci dibeer ji ci waxtu wi 9h30. Waaye balaay boobu rek ñu fàttali leen ne rek li nga xamante ne mooy njaboot gi, nañ góorgóorlu ci dolli yar bi bu baax, di wax gone ni muy xoole, ni muy lekke, ni muy waxe, sukk téye ndab. Amoon na aw yarin, waaye xewal nañ ko, xewal fa ay kuddu ca loolu doonut loo xamante ne bokk na ci ber nit ki. Danga koy bàyyi ba mu doon mu kàllaf nga doog ko jox ay kuddu, waaye gone woo xonq cur nga dëj ko ci ban bang jox ko kuddu. Bu ko defee la xewoon a muy bokk gën daan bokk gone, ñu ne ko neel nikk ndab li téye, mu téye ko, ñu ne ko del xool ci sa kanam, mu ciy xool, ñu naan ko dee tibb lu toll nii, boo tibbee lii tibb lii tibb lii tibb lii tibbe nii, lekke nii, wanaasoo nii. Loola bokkoon na ci buy lekk ñu ne ko xoolal sa kanam, bul wax. Yooyu yëpp nag dañ ko bëgg a xewil, bëgg a roy tubaab bi. Ca tubaab bi li ma am dara baaxu ci, ñun nañ am moo gànjaru, lu nu am mooy dara moo gànjaru, muy diine ak yarub diine. Nga xam ne yarub maam ma maam ña bi diine ñëwee da ko fee bàyyi, dàqu ci lenn ndax rafet gum rafet. Boo duggee ci néeg say gët waroo fu ne nga di ko fa xool di wiir wiiri, loo fa gis dikk nettali ko. Dañ daan tere gone nettali yooyu ay valeur luy am solo. Nettali gone day tas kër, waaye dem dikk naan sa doom luñ fa wax ak ku ko wax ak luñ wax, dem ñëw. Bu ko maam masaana def day jox gone sërica, boo ëllëgee mu téye sërica bi ba mu fàtte ko, mu doog ko ko jox, ba mu xam ne nit ki saa yu ñëwee war laa jox. Jàngal ko ne nit daa war a wuti ñàkk, waaye bu fekkee gone lu mu jooy nga jox ko ko ba mu tàmmaloona ba am 20 at, nga bëgg ëllëg mu soxla dara amu ko, yaa ko tooñ, ndax yaa ko xamal ne kenn warta ñàkk lu waaye wuti da ko war a am. Moo waral ñu naan barsa wala barsàq, am mbaa dee. Loolu dañ leen yar ci yarut ci ne nit ki daa war a ñàkk. Andil sërice bi téye ko, bu ko jox gone gi ba mu fàtte ko, bu jooyet moo xam nga doog ko koo jox, ngir mu xam, ngir moo xam ne nit dana wut ñàkk, nit dana soxla amut. Waaye tamal gone du ñàkk mukk, lu mu wuti am ko, da koo war a am. Moom màggee ko, nga bëgg bu demee ci jëkkëram du ko taxaw ci loolu, bu nga bëgg bu fekkee kuy jàng métier la du taxaw ka koy jàngal métier ci loolu. Fu mu toll di am xaalis na moom nga ko dale, fu mu ne nii nga jox ko xaalis. Gone dañ koy tàmmal ne war ngaa wuti am, waaye war ngaa wuti ñàkk, war ngaa ñaan am, waaye war ngaa ñaan ñàkk. Gone dañ koy yar ci na nga bëgg mu mel ne ëllëg, ndax xamuñu dara. Ñii maska get lañ, boo yaree ñu yaru, boo yaru duñ yaru. Ñii maska ak lonk lañ laay wax, boo yaree ñu yaru, boo yaru duñ yaru. Ñii maska get lañ, boo yaree ñu yaru, boo yarut ñu yaru. Ñii maska ak néeg lañ, boo yaree duñ yaru, boo yaru duñ yaru. Waaye defal li la war ba xam kee fa mu bokk nga doog caa selenglu. Waaye selenglu ci nit ndax tayel ay wax, ginnaaw kenn amatul jot, dañuy naxe gone yi jolloso yi. Jolloso mooy portable, dañ ko koy naxe. Naxe googu ñu koy naxe nag mooy tax ci bopp bi loolu rek a ciy nekk. Bu ëllëgee bu ko mënta am sax, bu dee jigéen ñi mën naa jaay kumbaam ngir am ko, wala keneen na ko de tàllil tàllil ma wutal la marque sangam, nax ko. Am na koo xamante ne ab iPhone lañ ko naxe ba tëdde ko, filmé ko ba noppi wane ko te joxuñu ko iPhone. Ànd ak moom ci kii jaay portable ne ko waa iPhone nangam, iPhone nangam no moom nangam, mu ne ko am na, mu ne ko waaw, mu ne ko ma xool, mu daal di indi, mu ne ko ah bii de moom baax na, daal ne femme gi bii baax na, mu ne ko waaw, mu ne ko tegal ma foofu mu ñëw. Ah daal dem yóbbu ko néegam, tëdde ko ba noppi filmé ko, ndax fekkoon na mu ne ay moromam mën naa koo tëdde, ñu ne ko waxoo dëgg, loola tax mu filmé ko. Ah ne ko demal boo demee mu jox la, daal di départ dem yoonam, wan leen ko ne tëdd naa ko. Ndaw si del si ci waa ji ne ko ñëw naa, jox ma téléphone bi, mu ne ko ana xaalis bi, mu ne ko ah joxuma dara, mu ne ko ah may de joxuma dara. Waaw, ndaw si wax mu ne ko waay jógal fii waay, yow nga ànd ak moom mu dikk joxuma dara, maa ngi ñëw la ma wax ci ñëwut, nga bëgg a jël sama kii, mu ne ah du moom, mu ne ko man dama koo xam nii rek waaye xaw ma sax fu mu dëkk. Ndaw say jooy di dem. Lépp nag yéene leen koy tànnal ci buy gone.
Ji ko jox mu juddu nga di ko jox di ko naxe portable. Ah, gone tojagul ji xot nen nga koy naxe portable. Bu màggee la ca portable rek lay xam, ca duñ ca xam lu baax, lu baax ak lu bon lépp nga fa. Waaye lu baax la moom jéemuñu koo xam, lu bon ba la ñuy xam. Bu ñuy dawal ba yam ci kuy wax lu baax sax dañuy jàllale. Bu ñu yemee ci kuy weer nit di ko toroxal di wax ay bon bonam, ñu taxaw naan déglu leen, daal dina kaa am na nan topp kaa. Kaa ngay topp di topp di ko ba mu dugal la ci kan moo xam ne doo ca mën a génn. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak mujj gu rafet. Waltu fi naa wa xaw naa wa kun lana hab lana husnal xitaama rabbana wasaliyan ala nabi wasalim wa aqdi bi ajatu kulli muslimin wa hab lana taysira wal fala fi kiltayni daarini wa najaa waaw li naa ya rabbana husnal xitaam hindal maati waxadan wal xiyaam. Yal na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku nekk yal na nga doyloo sa warsak. Ku ne amin ëpp la ca lu waay def boppam.
Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wuutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi ki lay wuutaasimi. Kon ababi kirin sadiq kusatet xiwalo faay rafiqun nabiyul mut tabaqaran bawa salim to turar ma tijali rabbi wa babulay lam yakum murtaja.